Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu an Cheikh Tijani alladi sha'a tariqatahu bayna albariyati burhanul barahin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen télé Foli TV, maa ngeen ñuy seetaan ci Facebook bi wala ci YouTube bi, seen mbokk Serigne Seck moo dellusiwaat ak yéen ci seen émission bu tudd Jottali. Jottali émission la boo xamante ne incha allahu taala fas yéene nañ leen koy amal ci alxames bu jot ci waxtu wi. Lépp loo xamante ne tabaarakallahu aajo woona ci ñu bokk ko fàttalente, lépp loo xamante ne aajo woona itam ngeen jot ko, daañu ko jëli ji ak lu mu sori sori, jottali leen ko incha allah foofu ngeen toog à travers seen télévision wala seen rajo bi nga xamante ne moom la ñuy wax Foli TV. Tabaarakallahu, ñu ngi nuyu réew mi yépp, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi, ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dogal ñu ŋànk diine ji, mbooleem turuq yi, kenn ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbooleem xulafaaw yi, kenn ku ci nekk fekk nañ la fa nga nekk, sukk ci sa kanam, jox la suñu ñaari loxo di la ziyaara bu baax a baax. Waaye itam ñuy jaarale nuyoo boobu ak ziyaara boobu ci suñu loxol sëriñ tabaarakallahu sëriñ Ahmada Si, mu jotalal ñu ko magam jooju ju baax jooju tabaarakallahu Cheikh Mouhamadinil Mansour Ibnu Cheikh Sidi Mouhamadinil Moustapha. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla may leen fan wu gudd te ànd ak wér. Waaye ziyaar boobu xeebu gi ñu ci xeebu moo tax ñu jaarale ko ci ñoom pour ñu jotalal ñu ko tabaarakallahu alxalifata am li tariqati tijaniya sëriñ Babacar Sy Mbay Mansour. Ñu koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla yokk aw fanam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla subhanahu wa taala mot li mébétam ba li nga xamante ne naal na ko lépp mu àggale ko ci sago, ñun ñëpp ñu fekk ko bi jaay seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñuy jaarale suñu nuyoo ci mbooleem sang yi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi, ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi léegi. Waaye di nuyu bu baax tabaarakallahu asatis yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan wala ñu ñuy déglu ak fu waay mën a nekk, tudd ci rek sama sëriñ tabaarakallahu sëriñ Mouhamed Ndiaye Thiam fële ca Dalifort, di ko ziyaar bu baax, waaye di ko ñaanal Yàlla, di ziyaara sunu yaay Daba Ñas, sunu yaay Saga Touré, sunu yaay Nasara Thiam, waaye ziyaara yaay yépp tabaarakallahu, bàyyiwuñu kenn. Waaye nuyu di ziyaara la MIFA famille Maam Seexu Seck tabaarakallahu, di ziyaara itam dawaayir yi, daayira Moxlisina 3, daayira Mutawassina bu Aslem Grand Médine, waaye itam daayira tabaarakallahu jàmm gën bi nga xamante ne mooy tabaarakallahu Cerno Bari mutahabina, waaye itam mutahabina bu géeja, waaye bàyyiwuñu kenn. Noonu la ñuy def itam di nuyu mutahabina yépp, ahibaay Seydi Jamil, mbooleem dawaayir yi bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di nuyu tabaarakallahu. Tey nag dañu fas yéene woon indil leen waxtaan woo xamante ne daañu ko tàmbalee ci Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ndax Yàlla dafa dogal tey jii mooy le 25 mars, nekk anniversaire am, nekk bés boo xamante ne moom la ñuy fàttaliku ci moom, di ci beesal sunu ay cofeel, waaye itam tabaarakallahu di ci yokk sunu bëgg-bëgg ci moom. Tey fi mu ne nii xol boo ubbi rek fekk nga ca Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu. Loolu nag li ko waral mooy dafa amoon melokaan boo xamante ne tabaarakallahu melokaanu jullit la, waaye itam melokaan la boo xamante ne melokaan la bu suñu boroom subhaanahu wa taala di jagleel ay jaamam, mu jagleel koo ci. Kon ñu ngi ziyaara mbokk yépp comme ni ñu ko waxe, réew mi ak biti réew, sëriñ Pape Bokar tabaarakallahu, sëriñ Habib Sey.
Ñoom ñëpp ñu ngi ca àll ba, waaye ñu ngi ànd ak ñun ci émission bi, incha allahu taala. Ñu ngi leen ci ziyaara bu baax a baax a baax, di nuyu baax sëriñ Xaaji Malick Dieye, tabaarakallahu, ak njabootam yépp. Waaw, ki ñu nar a waxtaane mooy sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu. Tey jii ci alxemes, tombeeg 25 mars, mu nekk tabaarakallahu date boo xamante ne saa bu ñëwee xel yi dem ci moom. Man nag ñu taamu tey ci seen émission jottali, ñu jottali leen kan mooy sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, jaarale ko ci làmminu suñu maam Cheikh al Xawmi, maam Alxaaji Mansour, tabaarakallahu, mu mag ma la nga xamante ne mooy wayjuru suñu xalifa bu tedd bi, sëriñ Babacar Sy Mbay Mansour. Tabaarakallahu, ñu ngi leen koy ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram te taas ci barkeem. Maam Mansour moomu moom moo ñuy wax kan mooy sëriñ Babacar Sy, ndax réere woon ni moom ak Cheikh al Xalifa radiyallahu taala anhu ñoom ñoo bokk benn baay, Seydil Xaaji Malik moo leen jur, waaye itam moom mooy rakkam, ndax tabaarakallahu lu ëpp ci lu mu mottali tabaarakallahu ci wàllu yàllaam, wala lu ëpp lu mu mottali ci ay wàll yoo xamante ne lu mbokk di jëflanteek mbokkam la, Yàlla nga ko boole woon ak Cheikh al Khalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz bind na ko, tabaarakallahu, leeral ci lu bare bare. Ñu laaj ko kan mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mu ne: fa ani abal mansuuri shamsa zamanihi wa misbaaxu ahlil ilmi baadilu xikmatin. Xasida bi mi ngi ko defee woon Côte d'Ivoire. Li ko waraloon benn nammeel goo xamante ne amoon na ko ci tabaarakallahu magam jooju sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mu jéem pexe bu ne pour gis ko, Yàlla sottalu ko. Xasida bi mi ngi ko tàmbalee ci ayaa xaasidan naxwal xalifati qul lahu taxayara xalbi xayratan ay xayratin. Maanaam mu def xasida bi jublu ci ak yóbbante wala ab yónnee bu mu yónnee ci sëriñ Babacar Sy, woo ko ne ko: ay yow mi nga xamante ne yow yaa jëm fa nga xamante ne moo jublu ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ay yow mi nga xamante ne yow yaa jëm Sénégal, wala yow mi nga xamante ne yow yaa jëm Tiwaawan, boo demee waaye rikk waay waxal ma xullahu, waxal ma sëriñ Babacar ne ko taxayyara qalbi xayratan ay xayratin, namm naa ko ak nammel goo xamante ne dem na ba sama xol bi dafay tàng rek, di metti lool rek, may miseer rek ci nammel goo xamante ne am naa ko ci moom. Ukaabidu xusnan baada xusnin waxat jarat dumu'i wa maali fi dumu'i bi xiilatin. Dem na ba mel ni sax tabaarakallahu sama xol bi dafay naqari, ay naqar yuy tegaloo moo ci nekk ba may tuur ay leer wala may tuur ay rangooñ, te loolu may tuur ci rangooñ amul benn njariñ ci cofeel ak nammeel bi ma am ci sama mag jooju. Loolu la tàmbale woon xasiida bi. Mu dem ba ci biir nag mu mel ni dañ ko laaj ki ngay wax kan la. Ci la waxee ni ki ma namm ci ki may wax mooy Abal Mansour, mooy bàyyi Sëriñ Mansour borom daara ji. Waaw, borom daara ji radiyallahu taala anhu, jur ko rek teraanga la, waaye jur ko mel ni Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum teraanga la, waaye jur ko mel ni Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhum, loolu itam teraanga la. Jur ku mel ni Sëriñ Abdul Aziz Al Amin mi fi jóge barki démb, tabarakallahu, jur ku mel ni Sëriñ Pape Malick Sy, ñooñu nga xamante ne ay sangi jamono lañu woon, ñooñu jur leen rek titre la. Moo tax mu màndargaal ko ci ne ko ki may wax daal mooy ki nga xamante ne mooy bàyyu Sëriñ Mansour. Tabarakallahu, mu mel ni xamuñu ki muy wax. Mu ne ki may wax di Sëriñ Babacar Sy mooy shams zamanihi, moo nekkoon ki nga xamante ne mooy jantub jamonoom, génération bi mu tombeeloon. Foo mënoon a toll ci àdduna, boo bindee lettre mu jëm Sénégal, nga bind ci ilal xalifati, li muy def mooy directement ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ak lettre bi fu mu mën a jóge ak ku ko mën a bind, buñ ci adressé xalifa rek, directement ci Sëriñ Babacar lay dem. Loolu li nga ciy jànge mooy li mu la wax ne doonoon na koo xamante ne moo doon jantub Jamono. Waaye wa misbaaxu ahlil ilmi, ñooñ xam-xam ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañu woon, maanaam Sëriñ Babacar Sy làmp la boo xamante ni daf leen daan leeral, daf leen daan niital, tabaarakallaahu, ndax ci masala yi nga xamante ne daan nañ ko jonjoo ak moom, waaye itam ci njàngale mu leer mi nga xamante ne daan na ko jàngale, waaye sax baadul xikmatin, ci sagesse, xikma, xereñte yi nga xamante ne tabaarakallaahu daan na ko faral di waxante ak mbokki taalibe yi, nga xam ay kàddu la boo xamante ne kàddu yu gàtt la, ëmb lu bari. Daan na wax ne bopp bu rëy te dëkkee metit, bopp bu tuuti te dëkkee sedd moomu ko gënal, radiyallahu taala anhu. Bokkoon na ci xikmaam bi nga xamante ne daan nañ ko waxtaane. Daan na wax ci xikmaam yi naan nee nañu àll jarta nawe matt, ma ne axa kay man Babacar, àll jar na nawe matt, ndax àll bi nga xamante ne yaatu na te amuti matt. Loolu li nga ciy dégg mooy ku def la ko war ñu koy gërëm, wala fi dañu naan ah jaru ko, ndax loolu daf ko war mu def ko. Cheikh Al Khalifa ne jar na ko gërëm kay, ndax am na koo xamante ne def na lu ko warul, maanaam def na lu ko, am na lu ko war te defu ko. Kon ki nga xamante ne mi ngi def loo xamante ne bu ko deful woon it du ci am ndaan, kooku bu ko defee kon jar na nga koy gërëm. Yooyu ay waxin la yoo xamante ne xëy na bu ñu duggee ba ci biir waxtaan bi dana gën a yaatu incha allah. Daana wax itam moom Maam Mansour ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu mooy aminun naqiyul qalbi min amrihi kullan ka talaati lfajri bal ka shamsi zahirati. Nee na Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nit la woon koo xamante ne nit ku wóor la woon. Nee na nit ku wóor la woon koo xamante ne tabaarakallahu Yàlla subhanahu wa taala defoon na ko ci moom, mu wóoroon tabaarakallahu ci biir, waaye itam wóor ci bitti. Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu demoon na ba moom giiru dundam, Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu daawul recevoir jigéen ci jamono bi nga xamante ne dañuy ñëw di ko ziar si. Bu ñu ko masaana laaj ne ko lan moo tax doo recevoir jigéen ñi, te sëriñ sépp ñi ngi recevoir seeni maanaam taalibe yu jigéen, mun leen ah ku ma ci gis daal bu ëllëgee bés penc yow yaay lijjantil sa bopp, waaye ku mën nekk ba ëllëg bés penc ñu gise, bu boobaa bu ngeen gisee Babacar mu wan leen Malik, te Malik dañ leen wan Malikul mulki, muy borom bi subhanahu wa taala. Jigéen ña ne ko kon nañu xaar ba ëllëg ñu giseek yow. Waaye Cheikh Al Khalifa daan ci teg ne ni ñu ma ko teree noonu lañ ko teree ñépp, ndax sharia moomu ko tere tabaarakallaahu ci saafante ak relation yoo xamante ne góor ak jigéen dañu koy am. Waaye naqiyul qalbi, Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala Maam Mansour nee na boroom xol bu sell la woon, waaw, ëmbalul woon kenn kiñaan, amul woon rëy, amul woon ngistal ci lu muy def. Loolu magam maanaam rakkam Maam Mansour moo koy nett mi ne min amri kullan ka talatil fajri bal ka shamsi zahirati. Nee na léppam dafa ne woon dàng rek tabaarakallaahu. Boo duggee moom ci biir néeg ni muy jëflante ak yow, bu génnee ci pénc mi itam noonu lay jëflante radiyallahu taala anhu. Su ko defee kon nga xam ne yooyu tabaarakallaahu ay màndarga la yoo xamante ne benn bu ci nekk Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu dund na ko ba lépp loo xamante ne war na ko ca am mu am ko ca. Moo tax pour kóolute goo nga xamante ne moom la wóolu woon, moom la wóore woon, ndax nit bu wóoree kóolute gi jëkk mooy nga kóolute sa diggante ak sa borom, mooy nga sàmmonte ak digle yi nga xamante ne moom lay digle, waaye nga wattandiku ak tere yi nga xamante ne moom lay tere. Bokkoon na ci yi nga xamante ne Cheikh Al Khalifa daan na ko dund mooy ku daan matal kóllëre la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee dafa wax ne dinaa leen fi bàyyil ñaar yoo xamante ne fii ak yéen a ngi koy bàyyi xel du ngeen sànku. Ñaar yooya mooy kitaabullahi wa sunnatu rasul, mooy téereb Yàlla bi ak sama sunna, muy sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala bi mu dundee bay génn àdduna moom itam mu sarxa loolu ne maa ngi leen fii bàyyil juróom yoo xamante ne gor su nekk war na koo bàyyi xel.
Mu ne gor du xam fakk. Waaw, mu ne gor du xam fakk mukk. Maanaam nga xamante ak nit ba yàgg, tabaarakallaahu, xëy na situation changé ci yow, nga am loo amul woon wala nga mel noo mel woon. Te li gën a mën a gaaw a soppi doomu aadama mooy alal ak tur. Waaye Sëriñ Babacar Sy nee na yooyu gor bu ko yooyu ganesee itam waru tax mukk mu changé comportement am ba ay niti démbam mu bàyyi leen. Gor du xam mukk di fakk. Waaw, fakk bi ci des mooy nee na gor du tiit fen. Waaw, gor du tiit ba fen, ndax xulil xaqa walaw kaana murran. Suñu boroom subhanahu wa taala mooy wax ne na ngay wax dëgg, donte ne dañuy jël paaka di ko teg ci sa baat pour rendi ko, na nga wax dëgg. Bu ko defee Sëriñ Babacar Sy bokkoon ci ay jàngaleem, mu ne woon gor moom lu mën a xew du tiit mukk ba fen, ndax fen dafa doon bàkkaar boo xamante ne bàkkaar bu mag la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit ñëw na fekk ko mu sóonu, mu laaj ko ni ko ndax jullit mën naa njaaloo? Mu ni ko aha kay, bu fekkee dafa sàggan. Mu ni ko ndax jullit mën naa naan sàngara? Mu ni ko bu sàgganee. Mu ni ko ndax jullit mën naa sàcc? Mu ni ko bu sàgganee. Waaye mu ni ko ndax jullit dana fen? Yonent bi jóg ci ni mu soonoo woon, toog jàkkaarloo moom ni ko déedéet, jullit du fen. Waaw, jullit du fen. Li tax loolu mooy fen dafa doon bàkkaar bu rëy boo xamante ne li muy yóbbe boroomam. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne iyaakumul kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wal fujura yahdi ila naar. Nee na na ngeen di wattandiku wax lu dul dëgg, parce que nee na loolu daf lay ommat yóbbu la ci kàccoorte. Nee na te su la ommatee ba dugal la ci néegub kàccoorte, kooko daf lay ommataat moom kàccoor ba dugal la safara, al iaazu billah. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu bokk na ci liñ ko war a fàttalee mooy ndénkaaneem yi mu ne woon gor du fen. Daan na wax itam ne gor du jàpp, maanaam gor du ñàkk sàcc. Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu daan na wax ne gor du ñàkk mukk di sàcc, ndax gor dafay gore ak lu mën a xew na nga ànd ak sa ngor. Booy ñàkk nga ànd ak ngor, booy am nga ànd ak ngor. Waaye bu fekkente ne tabaarakallaahu boo ñàkkee noo def am ko, loola musiba la lay yóbbee. Asalaamaaleykum. Waa ajaratu, asalaamaaleykum. Waaw,
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
kokkan la?
Soxna Aminata Niang la.
Soxna Ah, minta ñang ñang ñang.
Aminata Niang. Ñu ngi leen di ziar.
Naanu ko zalika.
Di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah ñang, jërëjëf.
Kontaan nañ lool.
Jërëjëf ñang, jërëjëf.
Waxtaan bi leer na, Yàlla na Yàlla may dégg.
Amin, alhamdulilah.
May ñu nopp déggee ak xel muy jëfee.
Amin amin ñang, amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi rafetlu émission bi trop.
Jërëjëf jërëjëf, noonu la, seetaan leen ko incha allahu, ñu topp ko.
Ñu ngi ñaanal télé bi jëm ci kanam.
Waaw, amin amin yaa rabbi.
Dem ba ñu koy def comme seen TV
Amin.
Walfadjri def noonu.
Amin incha allahu taala, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla ko Yàlla def, Yàlla mën na ko.
Amin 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 ñang, Yàlla na Yàlla fay yow bi jaay si di wujjëf.
Ñu ngi bàyyi continuer déglu.
Jërëjëf, jazaakillaahu xeyran, tabaarakallaahu. Soxna Aminta kooku day moom tabaarakallaahu buruxlu na ba dugg, waaye dañu bëggoon waxtaan ba ci kanam door a ubbi téléphone bi. Waaye kon xam naa dañu fay jaare rek, tabaarakallaahu, jox leen numéro bi nga xamante ne moom ngeen ciy dugge, muy 78 483 41 73, 78 483 41 73. Incha allahu taala, ku bëgg ànd ak ñun ci émission jottali bi, ñu àndante ci waxtaane Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Bokk na itam ci ndénkaane yi nga xamante ne Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan na ko dénkaane. Salaamaaleykum, bismillah, salaamaaleykum, bismillah, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, yaa Oustaz.
Waaw, ajaratu.
Kontaan nañ de, ñu ngi lay siyaar.
Soxna Xadija.
Waaw.
Yàlla na Yàlla kontaan, Ñi
Yàlla nañu toog doon ay émission émission.
Amin yaa rabbi Seck.
Dem ba am sa télé bopp nga lay jox.
Amin.
Ngay invité nga yor Sénégal yëpp ci barke Muhammad.
Amin. Amin sallallahu alayhi wa sallam, amin te ngeen fekk lépp.
Waaw, ñu ngi nuyu nag ñëpp, auditeurs ak auditrices yëpp. Góor, jigéen, mag, ndaw.
Alhamdulilah. Jërëjëf Seck.
Ñu nekk ci télé beeg rajo yëpp, nuyu nañ la.
Wallaay Seck, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk xam-xam bi wéral.
Amin amin. Ñi lay ndokkeel yow it, ndax yow it bii sa bés bi bésu anniversaire la.
Waaw.
Yàlla na nga ko feetee ci at yu bare bare.
Waaw.
Ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barki Sëriñ Babacar Si.
Amin, amin.
Sa mébét Yàlla àggale ko, Yàlla guddal fan njaboot gi ba nga fekkee seen njariñ.
Sopp Sëñ Babacar. Amin. Ok, merci.
Jërëjëf Seck, barakallahu fi.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyul ma ñëpp.
Dinañ ko dégg incha allah. Jërëjëf soxna Khadija, ñuy woote fële ca Géeja, waaye sunu mag la tabarakallahu, tey jii nekk moom itam bésub anniversaire am, ñu ko ciy ndokkeel bu baax. Bokk mën a ci ndénkaane yi Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala doon dénkaane, mu ne góor du soppeeku. Waaw, góor du soppeeku, nga mel nii tey, bu ëllëgee nga mel. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Émission bi waaw, rafetlu naa ko de. Ana yal na Yàlla may leen lu raw seen jot. Ana am
Amin yaa rabbi, amin.
Waaw. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla may mu nekk ay télé ñoom ku ne di leen xëccoo.
Amin. Amin yaa rabbal alamin.
Sëriñ mooy ñoom tey di leen invité tey ah.
Amin. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Yal na Yàlla jàpp bi
Amin, barakallahu fiikum, yal na Yàlla fay leen yiw bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wasallam. Kooku suma juumul def naa ne waa kay, jërë ngeen jëf. Su ma juumul day def naa ne soxna su mag si la, soxna Saga Touré, ñaanal ko Yàlla fan wu gudd te ànd ak wér. Tabarakallahu, yal na Yàlla fay ko yiw, yal na Yàlla mottali ay mébétam. Bokk na ci ndénkaane yi nga xamante ne Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu doon na ko dénkaane, mu ne góor du jàpp bàyyi ab nawleem, mooy nga am nit muy sa xarit tabaarakallah, wala muy sa dëkkandoo, wala sax muy sa wëlëre ci wàllu mbokk, mbokk gaño wala mbokk meen, tabaarakallaahu, nga dem ba xëy na melokaan mu tax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ajaratu Ndey Jóob.
Waaw, Seck, Seck, Seck.
Jóob, Jóob, Jóoba Juba Jóob, soxna Ndey kooku mi ngi woote Parcelles Assainies, tabaarakallaahu, soxna Ndey Ware Jóob, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla tawfiq, yal na Yàlla sàmm bi jaay seydi wuju sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee yooyu nga xamante ne ay njàngat la, waaye ay ndénkaane la yu ñu war a bàyyi xel. Waaye Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala daf ko daan dénkaane, waaye mu bokk ci jukko yi nga xamante ne melokaan yi nga xam ne moom la Mam Mansour doon wax ci Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala, mu ne woon faqihun, nee na Sëriñ Babacar Si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Donc Oustaz Serigne Seck,
Waaw, moom la de, kan la?
na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Ñi sant bu baax. Mbokk mi kan la?
Rek la man la Pape Bokar Espagne.
Pape Bokar Gay Gay ca Espagne.
Ñu ngi ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñi ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi dellu ziar baax.
An waa Espagne ñi ngi si jàmm?
Waaw, ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, yéen a ngi koy suivre bu baax.
Ñu ngi seetaan émission bi Espagne bi, wax dëgg Yàlla.
Ah, c'est bien. Waaw góor.
Ñu ngi koy seetaan direct, wax dëgg Yàlla, di ko rafetlu trop.
Alhamdulilah.
Dañoo ragaloon woote sax pour bañ a toog waxtaan bi ndax
Baax na, baax na, baax na.
Yàlla. Am na solo trop waaye dañu ñëwoon duñ ko dog sax ndax ni am na solo trop.
Wallaay, wallaay, wallaay gay, ni nii baax na, rafet na.
Boole kaat suñu bijouterie bii ba pare ngay waxtaan ci moom.
Ndeysaan.
Ah, munuñu lu daal di leen ñaan Yàlla yokk xam-xam bi, dëgëral taxawaay.
Alhamdulilah.
Dëgg Yàlla, ñun moom kontaan nañ daal.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla xol set na.
Jërëjëf baay Pape, jërëjëf, ñu ne day sunu xol sedd na.
Thème bi am na solo bu baax a baax. Yàlla dëgëral taxawaay bi nga yàgg ko def daal.
Amin gay, amin.
Ndax ñu ciy jariñu, ndax daanaka jikko bëri ci waxtaanee moom dafay jeex léegi
Ndeysaan, wallaay dëgg la, dëgg la de.
waxtaan. Am na solo, Yàlla dëgëral daal, kontaan nañ trop.
Amin, amin, jërëjëf gay, jërëjëfati. Ah, macha allah.
Suñu xol sedd daal ba ñëwoon sax duñ dagg émission woote ndax waxtaan bu neex, waaye daal.
Waaye waaye nii baax na parce que dañu bëgg a soppi yëpp feeñal ci seen cofeel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax kontaan nañ ci bu baax a baax gay, yal na Yàlla fay la yiw.
Am na ñu bokk ñu ñëpp.
Jaay sëriñ nga nuyu ñu waa Espagne yépp, ñu ngi leen ziyaara.
Kontaan nañ trop, jërëjëf.
Jërëjëf Gaye, barakallahu. Pape Bokar Gaye mi ngi woote fële ca Espagne, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd tànd wér, Yàlla barkeel ay yëngatoom, tabarakallahu. Cheikh Al Khalifa moom, ni ma ko waxee léegi ci tàmbali bi, bu ñu ko tuddee rek xol yu bari dana yëngu, ndax koo ci yër xolam rek di nga ko fekk ne ma nga fa ferankulaayu. Li maam Cheikh doon wax ne xalaa lakka jawul qalbi yaa tayra xibbihi fa biidi wasfiri asada tayr. Maam Cheikh radiallahu taala anhu dafa wax Sëriñ Babacar Si radiallahu taala anhu ni ko ñun sunuy xol soppi nañ ko mu nekkub àll, ba képp koo xamante ne am na piccum cofeel ci Sëriñ Babacar Si radiallahu taala anhu, picc mooma sañ naa naaw fu ko neex ci xolu jullit yi, sañ naa naaw fu ko neex ci xolu taalibe cheikh yi, ndax mujj naa doon àll pour ñoom. Waaye fu ko neex itam mën na faa nen, parce que texe rek la cay jële. Tabaarakallaahu, loolu misaal la ak léebu la bu muy wanne tabaarakallaahu xol yi Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moo ci nekk. Dañoo wax ne ñu bëri dañoo génn àdduna, ñu gas suuf dugal leen ci, waaye Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu bi mu génnee àdduna dafa mel ni dañoo gas xol yi dugal ko ci. Kon Yàlla na Yàlla yokk leeram. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Adja, maa ngi lay ziyaara. Kana nday ware Jóob dafa daggoon léegi.
Waaw. Fekk.
Jóob, Jóob, Jóob.
Ñoo ngi ziyaar.
Naanu ko zaalika Jóob.
Di leen ñaanal Yàlla.
Amin Jóob, ñu bokk.
Gudd fan ak wér gi yaram.
Amin Jóob.
Di fier nag ci bokk ak yéen tey.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin.
Ci sëñ Babacar Sy sopp.
Wallaay amin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kanam rek.
Alhamdulilah, jërëjëf Jóob.
Xol yëpp seddati na tey.
Yéen la rek Jóob.
Waaye nag soo melul nii rek ñu laaj ko tey.
Yéen la rek Jóob, yéen la rek Jóob.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di leen ñaanal daal Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin te ñu bokk ko.
Bésu sëñ Aboubacar Sy jël Usaama Bakary Karaman bii.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Yàlla na ngeen yàgg toog, ñu yàgg toog.
Waay Waay, amin.
Ñaan.
Amin waay, amin waay, amin Jóob.
Jërëjëf.
Amin Jóob. Ñoo gën a bég Jóoba juba, ñoo gën a bég, kontaan nañ baax ci yow.
Meer nee na mi ngi lay nuyu.
Yaay booy, maa ngi koy nuyu yaay Daba.
Mi ngi lay ziyaar.
Yal na Yàlla nangu.
Yaram wi xaw a sutante waaye nee na mi ngi lay nuyu bu baax.
Masa, yal na Yàlla def ko shifa ci barke Serigne Babacar Sy.
Waaw, di wax nag xol yi ca kaw ca kanam.
Incha allahu taala.
Jërë ngeen jëf, yokk rek.
Waa directeur Ibrahima mi ngi lay dégg ak technicien yëpp, incha allah.
Babacar Sy sopp.
Waa kay Jóob.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Jërëjëf Jóob.
Ñoo ngi teewlu ndax dañu bëgg di déglu waxtaan bi kay.
Ndeysaan, wax nga dëgg Jóob, waaye niit baax na, wàññiwul dara. Jóoba jubba, yal na Yàlla fay la yow.
Jërëjëf Seck.
Barakallahu fiik, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jazakillahu xayran wa yu'tikillahu mayran. Jërëjëf.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Waa kay, tabarakallahu. Kon kooku soxna Ndey Jóob la, ñu ngi koy jërëjëfal, tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla tawfiq, yal na Yàlla defal ko yiw bi jaay siiri wuju sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu mu wax ne Maam Mansour nee na faqihun, moom boroom xam-xam la woon boo xamante ne dafa déggoon fiq ba maîtriser masala fiq yi ba benn du ko ci maanaam lënt. Moo tax Maam Mansour mi ngi koy seede ci beneen way boo xamante ne bi Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu génnee àdduna, dafa am benn shérif boo xamante ne dafa ñëwoon ci ñu doon jaale si. Bi nga xamante ne jumaa jot na, waxtu julli jumaa jot, tabaarakallahu, Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ma nga ca kër ga. Shérif boobu ci xiram ndeysaan ak mbaaxam ci la ñëw rek toog ci minbar bi wax ne nañu ko liqaamal, wala maanaam nañu ko noddal mu xutba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Nday Sekk, waaye Sekk, Sekk.
Ñi ngi fi.
Ana waa Parcelles? Mbaa ñi ngi koy seetaan?
Maa ngi ko doon seetaan.
Waaw Kumba, waaw Kumba waay. Ana Baye Madou, nu mu def?
Allo, salaamaaleykum, maa ngi lay dégg, bismillah. Radiyallahu anhu.
Yàlla ñu koy tàggat rek.
Amin yaa rabbi, ñu bokk.
Sa nijaay ni jox daay bi
Ndeysaan, maa ngi nuyu Alaaji Medunde bu baax. Maa ngi koy ziyaara bu baax, nga nuyul ma ko. Waaw, sëy. Sëy. Waaw, sëy sëy. Amin sëy, amin yaa rabbi sëy. Amin sëy, amin. Amin sëy. Amin waay, amin sëy, jërëjëf sëy. Incha Allah sëy, kenn du leen fàtte yéen. Waa kay sekk. Amin. Allahuma amin, te ñu fekk lépp te bokk ko. Yàlla nañ ko Yàlla boole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu. Waa kay, ñu ngi koy nuyu bu baax Alxaji Medun Sëy ak njabootam, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi muy ñayu xare bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala barkeb sëriñam, Yàlla na ko daal bi jaay seydi wujudi. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu bokkoon na ci yeneen seede yi mu seede ci Sëriñ Babacar Sy moom Maam Mansour, keroog bi nga xamante ne tabaarakallahu shérif ba ñëw na toog ci minbar bi di xaar pour ñu noddal ko mu xutba. Bi nga xamante ne nodd nañ ba pare, mu tàmbali xutba gi. Tabaarakallahu, Cheikh Al Khalifa ma nga ca kër ga, mu dégg baat bi te xàmmeewu ko. Ci la solu ci saasi, daal di waaxu si ñëw ci jàkka ji. Bi mu agsee ba toll ci buntu jàkka ji rek, mu ne assalaamu aleykum ca kàddoom gu am xëy ba tabaarakallahu, ne sëlmal leen, ñépp sëlmal. Mu ne Chérif, xam nañu li war suñu diggante ak yow mooy tabaarakallahu ñu ormal la, waaye itam mooy ñu teral la, daañu ko def. Waaye yow itam li nga xamante ne nag mooy suñu wàllu diine, Yàlla dogal na xam nañu ko, te insha Allahu taala duñu xëtt charte sharia benn yoon. Daal di wax góor gi Atumaan Njaay ni ko léegi da ngay dem toogaat ci minbar bi, su ko defee tabaarakallaahu ñu noddal la, nga daal di xutba, ñu li xamal la nga jiite mbooloo mi. Keroog bi nga xamante ne def na loolu, Maam Mansour ci bés boobu ci la bind beneen way ne fa waa ajaban, fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salaatul jaamiina. Est-ce que maa yéemu, yéemu naa ci sëriñ bi, sama sëriñ bi nga xamante ne tey moom moo ñu defaral sunu jumaa ji, mbooloo mi yépp moo defar seen juma, te walaw laahu salaatu lafsaduha, bu dul woon moom kon julli jumaa gi yàqu. Lan mooy yàq? Lan moo ko yàq? Mooy bi taxliitin yaamul xaadirina, ak jaxasoo ngoo xamante ne ñun ñëpp dal nañu ba nga xamante ne bi shérif bi dee toog ci minbar bi, kenn ku ci nekk xam nga ne gan la te gan warut a jiite jumaa, waaye ñun ñëpp jaxasoo woon nañ ndax suñu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye aqaama bi azmihi, moom Serigne Babacar mu taxaw ànd ak dogoom, wa sawaabi xukmin, atte ko ci atte bu jub boo xamante ne shérif bi merul te xëttuñu sartu sharia. Waaye noonu mu ko defee nag, Maam Mansour nee na ka waalidihi fa ahsanaha mubina, da ko def comme ni ko bàyyam Seydil Xaaji Maalik daan defe bu masaan dee bëgg a jubbanti mag mu juum. Sëriñ Babacar Sy nee na, Maam Mansour nee na Cheikh Xaaji Malick dana jubbanti kooko ba pare, waaye du ko maanaam du ko gaañ, du ko blessé. Am na bu ñu ciy nettali boo xamante dafa amoon gan moom Seydil Xaaji Malick, gan goo xamante ne tabaarakallahu, li mu fa am ci ay fan yépp seetlu nañu ne saa boo xamante ne mi ngi lekk rek dafay tuur. Ba Seydil Xaaji Maalik seetlu loolu, mu woo xale yi laaj leen ne ah, yéen daawu leen lekk di tuur, lu tax léegi mu ngeen di lekk di tuur? Ñu ne ko gan gi de moom mooy tuur te mënuñu ko wax. Mu bàyyi ba añ di jot, mu woo gan gi mu ñëw, moom Seydil Xaaji Maalik mu yëkkati yar jox ko, ne ko boo sukkee ci ndab li, xale bu tuur rek na sa yar bi daal. Bi gan gi jëlee yar bi làqu, mu xam ne Seydil Xaaji Maalik moom la bëgg a yar, mu ne est-ce que Maodo moo bëri teggan, man da la bëgg a yar te mënuma ko wax. Moo tax Maam Mansour ne ni ko baayam daan defee ci jubbanti nit te du ko blessé, du blessé sentiment, Noonu la Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu doon def moom itam. Moo tax mu ne kon maanaam kilifa gu toll nii, waliyu bu mel nii, boroom xam-xam bu toll nii, bu ngeen ko amee da ngeen koy fonk. Kon man Mansour wa uusikum, maa ngi leen di dénk bi tandimin waqaarin, maa ngi leen di dénk ngeen màggal Sëriñ Babacar Sy ba bés boo xamante ne bésu anniversaire am ñëw na, lu mu gàtt gàtt na xol yépp yëg ne tey la Sëriñ Babacar Sy gane woon àdduna. Waaye waqaarin, na ngeen ko wekk nag ba conseil yi ak orientation yi mu doon joxe ak njàngale yi mu doon joxe, ngeen tënku ci, ngeen respecté ko ba bu ëllëgee bu ngeen dajeeg moom du ngeen ruus. Waaye wa ikraami, na ngeen ko teral nag. Waaw, na ngeen koy teral nag, fonkal ko ay njabootam, waaye na ngeen koy teral nag tabaarakallaahu ci góorgóorlu ci seen bopp ba nga xamante ne ku leen gis ngeen ne man taalibe Sëriñ Babacar laa, du leen xeeb. Na ngeen góorgóorlu ci loolu. Daa axina ki may wax de, kooku nee na mooy mbokk mu bokk ci man te ñu bokk benn baay tabaarakallaahu. Loolu ay seeda la yoo xamante ne maam Mansour defoon na ko ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu tombe ak benn jukko ci yu mu ko doon tagge, muy faqihun, boroom xam-xam la woon. Waaye ne woon na itam adibun, ku bëri woon teggin la moom Sëriñ Babacar Sy. Wax nañu ne daawul dox mukk di gestu, daawul dox mukk di gestu. Wax nañu ne diirug la ñu nekk moom kenn mënul ne Sëriñ Babacar Sy moo tëfli fii. Ku civilisé la woon, waaw, ku amoon teggin la ci digganteem ak boroomam, amoon teggin tamit tabaarakallah ci digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay mbokki taalibeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ajaa, ñuy ziar.
Oustaz Seck.
Kan la?
Ñu ngi lay ziar bu baax. Man la Soxna Safiya.
Soxna Safiyatu.
Waaw.
Ah, ñi ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ana waa Asalem Grand Médine?
Ñëpp a ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waa Parcelles?
Di leen ndokkale ci bés bi.
Alhamdulilah, ñoo ko bokk de.
Di ñaan yal nañu Yàlla fayal Seydi Aboubacar Sy.
Amin, radiyallahu taala anhu.
Yàlla taala Yàlla yokk leeram. Ci barkeem.
Amin, amin añ.
Yàlla boole ñu ci njabootam.
Amin waaye, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla yàggal sa taxawaay ci barkeem.
Amin, te ñu bokk ñun ñëpp bi jaay Seydi Wujud.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf añ, kontaan nañu. Yow jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla, ci kër gi, jàmbaar nga ci tarixa bi. Yàlla Yàlla fay la yow bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu ma sama yaay bu baax baax. Tabarakallahu, soxna Basti añ Safiyatu, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Tabarakallahu, muy ko am taxawaay Tiwaawan. Yàlla na Yàlla fay ko yow bi jaay Seydi Wujud. Bu nit ñi gàmmoo ñibbi, moom dana gàmmu toog fa tabarakallahu ba daanaka bés ba di dellusiwaat, lépp mu nekk ci service bi. Yàlla na Yàlla fay ko tabarakallahu. Mu ne Sëriñ Babacar Sy moom maam Xaaji Mansour, mu ne Sëriñ Babacar Sy amoon na teggin, waaye amoon na xam-xam, waaye loolu yëpp nag zaanahul ilma wa tuqa, daf ko cleuré woon, daf ko décoré woon ak xam-xam. Waaw, daf ko décoré woon ak xam-xam. Faqih mooy xam-xam la boo xamante ne xam-xamu wàllu sharia la, waaye ala ilmu xam-xam la boo xamante ne tabaarakallaahu dajale na mbooleem fànni xam-xam yi ci yi nga xamante ne asatis yi daañ koy jàngale. Tabaarakallaahu, ñu ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla yokk leeram. Waaye watuqa àndoon na itam ak ragal Yàlla. Bokkoon na ci ragal yàllam loo xamante ne bind na ko ci wayam. Wax na salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Oustaz Seck.
Waaw, sang bi.
Maa Talla Seck.
Kan la? Taala.
Talla, waaw.
Cheikh Taala, maa ngi lay ziar.
Naka coono yi?
Alhamdulilah, naka coono yi? Ana waa Géejawaay?
Macha Allah. Ñu ngi rafetlu émission bi, macha Allah.
Alhamdulilah.
Am solo trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Taala, kontaan nañ de.
Yal na Yàlla fay.
Amin, amin Taala.
Yokk xam-xam bi bu baax a baax.
Amin, te ñu bokk bi jaay seedi wujud.
Macha Allah, ñu koy rafetlu trop, macha Allah.
Alhamdulilah, yal na Yàlla fay la yow bi jaay seedi wujud. Commerçant la tabarakallah bu mag, yal na Yàlla barkeel njaay mi.
Amin, amin, amin.
Loo jaay Yàlla na jar te am rek ànd ak barke ci barke Serigne Babacar Sy.
Amin, jaajëf suñu Seck.
Bég nañ, barakallahu fiika. Ñu ngi jërëjëf, ñu ngi jaar ci yow di nuyu waa Géejawaay yépp.
Ñu ngi kontaan bu baax, jërëjëf. Ñu ko yàgg a teewe ci ay anniversaire yu Sëñ Babacar yu yàgg.
Amin waay, amin waay, amin.
Fekk lépp ànd ak taw.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabb.
Jaajëf jëf, ñu ngi kontaan bu baax.
Alhamdulilah, ñoo gën a bég Taala.
Baax na, jërëjëf.
Kontaan nañ baax, nuyu ma dëkkandoo yépp tabarakallah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jazakallahu xeyran.
Bokkoon na itam ci ragal Yàlla Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu, mu xàmme woon li mu moom, xàmmee li yonent moom, xàmmee li Yàlla subhanahu wa taala moom. Moo tax bind na ne: rabbi xadayta fa raditu bil xada, taxkumu ma tasha fa xukmuka mada. Mu ne: hal min munaziin fa daaka gayri fa wattu amri laka naafi dayr. Mu ne: yow sama boroom, rabbi, yow sama boroom, xadayta, dogalal lu la neex, yaa ngi dogal lu la neex, waaye man doon naa ab jaam boo xamante ne fa raditu bil xada, loo dogal ci man d'accord naa. Kooku du jël sëriñam di ko dendale Yàlla, kooku du jël boppam di ko teg ci palaasub Yàlla. Moo tax bokk na ci njàngale yi ak yi fàttaliku yi ñu war a fàttaliku ci moom ci bésam bi, mooy ñun ñépp ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala buur la boo xamante ne nguuram gi moom moo ci wéetal boppam. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Borom bi nee na waxal ne Yàlla kenn la te moom la ñépp jublu. Kenn ku ci nekk boo xëyee ak loo mën a soxla ak foo ko mënti soxlaa, boo xëyee moom ngay dékk say loxo ñaan ko sa soxla. Moom la ñépp jublu. Allahu samad, lam yalid walam yulad. Borom bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal gaa yi ne leen man Yàlla subhanahu wa taala awma doom. Lam yalid, Yàlla amul doom, walam yulad, te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, nguuram gi ak kilifteefam bokk ko kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ustaaz.
Sang bi, maa ngi lay ziar.
Seck waaye man la Habib Seye sa soppe.
Sëriñ Habib Sey ca
Ca Espagne.
Ca Espagne. Habib Sey, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax.
Naka waa Espagne?
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax ak di leen di wér di ko di leen bëggee.
Jërëjëf, bég nañ ci yow lool.
Kontaan nañ ci yéen ci waxtaan wi rafet na, macha Allah.
Alhamdulilah, yal na Yàlla kontaan.
Yal na Yàlla barkeel ko.
Amin Sey.
Yal na Yàlla suturaal leen.
Amin Sey.
Ba muccal leen ci fakkastalu làmmiñ.
Amin waay, amin yaa rabbi, ñu bokk ko.
Waxuma la dara waaye kontaan nañ, xam nga léeg-léeg da ngay tiit ci réew mi.
Waaw.
Waaye mais saa su nekk. Nga xamante ni si fañ dagoon fa ñoom tànk yi ñu daggoon ñu koy fàttali saa su nekk rek, wax dëgg Yàlla suñu xel day dal nag.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, ndax bu ñëpp melee ne li ñuy wax, bu ñëpp bokkee yëpp seen am na ñoo fa génn.
Wallaa dëgg la, bu ñëpp yemee am ñu gedd, wallaa dëgg la.
Wallaay wallaay wallaay, waaye yal na Yàlla suturaal leen.
Amin, ñu bokk ko Sey.
Kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla ci thème bi.
Man de man it maa la gën a kontaan de, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, waxuma la dara waaye Serigne Babacar moom.
Ah.
Géej la.
Amul werante.
Waxuma la dara waaye ni ko Yàlla bind rek. Ak ni muy yaroo woon rek.
Ah kay.
Bu ko nit ñi dee fàttali ko saa su nekk ba pare di ci teg seen tànk rek.
Dëgg la.
Wallahi réew mi lépp ay jag.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay wallaay, ñu nit kontaan nañu.
Kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla.
Ñoo gën a bég Sey ngaar yi.
Xam naa ni dañ leen bañ a dañuy bañ a téye ci li ndax waxtaan wi am na solo.
Waaye lii rafet na.
Dañ ñëw dañuy dugg ziar rek ci génnaat naan ko déglu nag.
Lii da rafet na, partagé la.
Déglu nag, déglu nag, déglu wax dëgg Yàlla, parce que fi nga teg sa loxo moom.
Yow mbokku taalibe nga, yow xam na la ya ñoo bokk daara ji. Xam nga Xam nga dafa am nit ku nekk lu nekk destin am, jaar jaaram.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye fii ñu toog, yow placé nga fii te yaa ñu fi gën a jekk.
Waaw, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la.
Kon ñu ngi lay ñaan, kon nga jàpp ne rek yow lañ fi toogal.
Wallaay dëgg la, jërëjëf waay jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel yépp bi jaay seedi wujuudi.
Amiin Seck, amiin, amiin, amiin waay.
Waaw, bég nañ lool tabaarakallaahu ci yow.
Nga ziyaare waale ma bokk yépp waay.
Incha allah dinañ ko dégg bu baax a baax.
Xam naa ni ñu génnaat nànk rek daal di déglu nag.
Incha allahu taala.
Du ñàkk ni am na ñu bëgg a dugg te wax dëgg Yàlla seen jàmm na solo.
Dëgg la kay, dëgg la kay sëy.
Dañ doon ziyaar rek Seck, jërëjëf.
Jërëjëf, baarakallaahu fiika.
Macha Allah.
Alhamdulilah. Kooku sëriñ Habib Sëy, tabarakallahu, di mbokkum daara fële ca Yaraax la nekkoon, tabarakallahu, di nit ku baax. Yàlla dogal, tabarakallahu, mu topp tool yi ba àgg foofa. Yàlla Yàlla defal ko fa sutura ak xéewal, defal ko ay njabootam, yàlla Yàlla barkeel ko ay yëngatoom bi jaay siidi wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon nga xam ne Cheikh Khalifa radiyallahu taala, ni mu ko waxee léegi, ku ragaloon Yàlla la subhanahu wa taala, ba daaw ko jaawale, daawul jaawale place am. Moo tax lu mën a xew moom mu nangu woon dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne borom bi kon yow dogalal lu la neex, loo dogal ci man ma nangu ko. Waaye mu mel ni dafa dañ ko diyee ni ko pourtant am na ñoo xam ne dañuy dendale Yàlla seen bopp, wala am na ñoo xamante ne dañu ne li Yàlla mën ñooña mën nañ ko. Mu mel ni dañ ko wax, mu ne hël min munazien. Waaw, mu indi xarfu istifham boobu, hël min munazien. Waaw, istifham la waaye nafyu la, hël. Waaw, est-ce que te du am, est-ce que am na te du am koo xamante ne, est-ce que am na te waruta am koo xamante ne munazi'un dafay xëccoog Yàlla subhaanahu wa taala ci nguuram gi, ndax am na kuy war a xëccoog moom ba nit sañ a toog ci moom ne ko yow yaay def nàngam, wala nit sañ koo jaamu wala sañ koo topp ci toppin woo xamante ne suñu borom moo ko yeyoo? Mu ne ndax loolu am na? Mu mel dañ ko ne am na kay. Mu ne ah, kon day fadaaka xayri, man bokkuma ci man Babacar radiyallahu taala anhu. Ñu ne ko nooy def? Mu ne fawattu amri laka naa fi dayri, sama mbir yépp jël naa ko joyal ko ci ki nga xamante ne moom mooy dàq lor yi, ngir mu musal ñu ci loraange. Tabarakallahu, yooyu da doon feeñal ak ragal Yàlla. Bokk na ci li nga xamante ne melokaan la woon ci moom, mooy raqiqu tabai, ku amoon gis-gis la. Waaw, ku amoon gis-gis la moom. Li ñuy wax daayira, moom moo ko njëkk a formé ci réew mi. Dëggal aaya bi borom bi subhanahu wa taala doon wax: yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shu'uban wa qabaila li taarafu ne inna akramakum inda allah atqaakum. Aaya bi suñu borom wax ne yéen nit ñi, man maa leen bind, def ci yéen ay waaso, def ci yéen ay giir, def ci yéen ay góor, def ci yéen ay jigéen. Waaye lan moo tax mu ne pour ngeen xamante, li taarafu, pour ngeen xamante. Waaye nag bind gi lu muy wuute wuute, ngëneel nekkul ci façon melokaan yi ngeen mel. Ngëneel mooy ci ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën. Sëriñ Babacar Sy jël aaya boobu jëmmal ko ci kaw suuf, mu daal di ne former leen daayira, ñu créer daayira. Nga xam ne daayira di nga ci mën a boole façon xeet bu nekk ñu bokk benn daayira. Waaw, xeet bu ne mën a nekk ci daayira bi, te kenn ku ci nekk sa moroom bi nga bokkal daayira bi mën na laa gënal sa mbokk bi nga xamante ni yéen a bokk meen wala ngeen bokk gaño. Waaw, ndax cofeel li Sëriñ Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu doon wax ne bokk pas-pas, mbokkum pas-pas moo gën a dëgër mbokkum deret. Mu ne ndax mbokkum deret bu gënoon a dëgër kon Abu Lahabin du dem safara, te Abu Lahab mooy bàyyi yonent bi, ndax moom ak bàyyi yonent bi di Abdullah ñoo bokk. Kon kooku su fekkente ne mën naa dem safara ba ñu wax ne altine bu nekk lañ koy génnee safara pour mu mën a féexlu ci pindub aljanna bi, bu altine ba jeexee ñu dugalaat ko, kooku bu doon mbokkum deret moom moo tax kon loolu du ko dal. Waaye Bilaal Ibnu Rabaax mi nga xamante ne nit ku ñuul la, nekk der bu ñuul, li gën a siiw ci téere yi ñu ne éthiopien la woon. Bilaal mooma su fekkente ne moom moo dem ba mën a am place ci lislaam ba tey képp kuy noddu yaa ngi ko royee ci Bilaal, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko, tegoon ko ci wetam. Bilaal kay bu amee cër booba te muy der bu ñuul, kon da ngay xam ne mbokk pas-pas moo tax mu am loola. Su ko defee kon li jëmmal loolu ba tax sunu xamante yomb, ba tax ñuy dundante ñun taalibe yi, ba tax ñuy jëflante ay teraanga ñun taalibe yi, loolu li ko waral moom mooy aay bi suñu boroom subhaanahu wa taala wax. Sëriñ Babacar Sy ñëw jëmmal ko, mooy mu fexe ba dajale xeet yépp ñu bokk.
Ba dajale itam, fexe ba dajale waaso yi ñu bokk, mu fexe ba dajale, tabaarakallaahu, góor ak jigéen ñuy mën a bokk di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, te kenn ku ci nekk ni ñu koy defee ci sharia bi, di ko bokkee li sharia santaane ci ñun, noonu lañ koy defee ci tariqa bi, di ko defee li tariqa santaane ci ñun. Su ko defee kon nga xam ne kooku boroom gis-gis la woon. Tey daayira li muy def ci réew mi, benn mbokk Sëriñ Cheikh si, maa ngi koy nuyu bu baax, doomu Baay ma jooja si laa déggoon mu wax ko, nee na dafa dem France, mu dégg benn tubaab ñuy waxtaan. Nee na tubaab bi laaj ko ne ko: ñun dey suñuy gëstu xool nañu xool lan moo tax Sénégal munul, maanaam amul problème, te li indi problème ci dëkk yi muy problème mu waaso wala problème mu ethnie, yooyu yëpp di taal réew yi, taal Côte d'Ivoire, taal yeneeni dëkk. Nee na loolu am na Sénégal te Sénégal tàkkul. Lan la ñu xalaat ñun tubaab yi ba jàpp ne loolu moom moo tax Sénégal nekk ci jàmm? Mooy daayira. Waaw, mu ne parce que seetlu nañu ne daayira bu jotee mbooleem xeet yi daañu fa daje, te xeet yooyu ak waaso yooyu yëpp bu ñu fa dajee daañu ràbbalante ak cofeel goo xamante ne kenn ku ci nekk doo yéene sa moroom musiba. Mu ne tubaab yi seetlu nañu ne ñoom daayira rek moom mooy li nga xamante ne moom moo indi jàmm, tabaarakallaahu, ci réew mi, Yàlla na fi sax. Waaye loolu ñu xam ne samp mag la, te samp mag nag, tabaarakallaahu, bu ko kenn yëngal, xanaa rek, tabaarakallaahu, ñu dëgëral ko. Su ko defee loolu bokk na ci gis-gisu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye itam bokk na ci li nga xamante ne moom mooy ay jàngaleem moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu, mooy teggin yi mu doon jàngale, ba nga xamante ne képp koo xamante ne njaboot nga rek, mujj nga adapté wu ci loolu nga xamante ne doon na ko jàngale. Doon na wax toujours di ñaax taalibe pour ñu amante tegginte ci seen biir, waaye kenn ku ci nekk mu ormaal kilifaam. Bokk na ci lu mu bind, mu ne: ta'addabu fi darixi cheikh zawaaru, inna ta'adduba li taadimi muxtaaru. Mu ne dee leen am teggin ci bu ngeen di ziyaare seeni sëriñ, donte ne ay rawdu lañu nekk, donte ne dañu nekk ci biir suuf, ñu rob leen denc leen fa, ngeen sukk ci rawdu yi di leen ñaanal, sukk ci rawdu yi di leen ziyaara. Sëriñ Babacar Sy nee na loola bu ngeen koy def na ngeen ci ànd ak teggin. Mu ne ndax teggin moom mooy li gën a màgg, mooy li ñu tànn. Mu ne fa in daxaltum li zawrin laazimu adaban fa fil isaati xirmaanu wa awzaaru. Daan ñaax nit ñi, tabaarakallaahu, ci ne la na ngeen di am teggin saa su nekk, jamono bu ci nekk ngeen koy dundee. Bokk na itam ci ay jàngaleem nga xamante ne ci jamono bii ñu nekk ak contexte yi ñuy dund, nga xam ne Sëriñ Babacar Sy joxe woon na ci solution bu yàgg, alerté woon ne: ala inna zamana kama alimta ida kunta alfaxiru axi tarakta isal amwaalu law xiisat ulufan min al anwaai tandam in dufinta. Mu ne alaa waawee, alaa xamuleen ne inna zamana, naka jamono, kama alimta, mooy comme ni ngeen ko xame rek. Waaw, li gars yi di wax bu ngay waxtaan ak seen morom ba yàgg, waaw saa yaa ma gën a xam. Waaw, yaa ma gën a xam. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ne yéen xam ngeen ni jamono ni ngeen ko xamee noonu rek la. Mooy lan? Mooy iza kuntal faxiru axi tarakta. Yow mbokk, yow xam nga ne réew, maanaam àdduna, képp ku fi nekk, maanaam ku ñàkk, ku fi nekk faqir rek, nit ñi bàyyi la. Kon àdduna moo baaxoo loo xamante ne boo ñàkkee rek doo bëri soppe, wala boo ñàkkee doo bëri ndimbal, boo ñàkkee doo bëri mbokk. Mu ne te isal am waalu, alal ji tax ñuy xeebaate noonu, moom alal jooju su fekkoonte ne danga ci am ay junniy façon ci alal, junniy façon, waa amoon junniy xar, am junniy kër, junniy bëy, am junniy oto, lu mu bari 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 nga dund, moo xam dangaa dund 100 ans wala lu mu mënti doon, nee na bu ñu la suulee in du finta rek tàndam. Keroog bi nga génnee àdduna, Ñu rob la ci sa biir bàmmeel. Sëriñ Babacar Si nee na lu alal ji bari bari, keroog di nga ko réccu. Waaw, moo tax borom bi subhanahu wa taala doon wax ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadukumul mawt. Li leen Yàlla wërsëgal ci wërsëg, dee leen ko dépensé ci yoonu Yàlla avant dee di ñëw, ndax dee bu ñëwee, lépp lu mu la fekkoon nga yor, loola day foqaltiku ci yow ne la bàyyi ma fi, danga ma fi fekkoon. Moo tax ñu ne nit bu génnee àdduna, ñett moo koy topp. Kenn ki ci buntu kër bi lay yam, kenn ki ca armel la yam, kenn ki mooy dugg ak yow ci biir bàmmeel. Ki yam ci buntu kër bi mooy alal. Nit bu amee kër, am alal ak salaamaaleykum, bismillah, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk. Dafa mel ni dem na. Asalaamaaleykum, bismillah, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, bismillah. Dugg na léegi waaye agseegul, xam naa mi ngi ci yoon bi incha allah. Nit bu amee alal, lu alal ja bari bari. Asalaamaaleykum, bismillah. Waaw, coupé na, jéemaatal rek incha allah. Xam naa problème technique la, boo woote waatee léegi incha allah di nga agsi. Mu ne nit bu amee alal, lu alal ji bari bari, bu faatoo, bu ñu koy gàddu di yóbbu, alal daf ko naan bàyyi ma fi. Kër ga du dem, néeg ba du dem, yére ba mu doon sol du dem, lépp lu mu amoon ci alal, ci oto baag lu mu ci mën doon, foofu la koy bàyyi. Kooku mooy kii yam ci buntu kër bi. Suñu ko àndalee di ko yóbbu, ñaar ñi koy topp mooy mbokk yi ak jëf ji. Suñu demee ba ca armeel ba ñu gasee ba mu xóot ba ñu dugal ko, mbokk yi dañu koy suul daal di wàññeeku. Ñoom kenn du ci ànd ak moom. Ña ngay nettali ni benn waay boo xam ne ba muy suul, tabaarakallaahu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, ñuy ziar. Bismillah, amin yaa rabbi. Kan la? Sëriñ Babacar Ngom.
Maa ngi lay ziar.
Nan ko zaak borom émission bu mag bi.
Alhamdulilah. Taxawaay bi.
Alhamdulilah, moo fi nekkoon imam ziar ci émission ziar bi.
Macha Allah.
Ànd ci ak Xaaji Malick, ñi leen ziar baax.
Orientation yëpp macha Allah.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla tax.
Amin, amin yaa rabbi.
Anniversaire bi koy defal Yàlla.
Amin.
Mboolem Yàlla Yàlla moom.
Amin, amin, amin Ngom, amin Ngom. Sëriñ Babacar Ngom, surtout maam Xaaj Rawxaan Ngom la.
Xiina wa
Ngom. Ok Ngom. Dafa mel ni réseau bi mooy xaw a tag tuuti.
Waaw, dafa ko ni ngeen baax rek. Di tudd Yàlla yu baax yi.
Waaw.
Ak di toog ñoom. Ndax tudd yi ñu di tudd day wàcce yërmande.
Dëgg la.
Waaw, tudd yi ngeen di tudd day wàcce yërmande.
Dëgg la.
Tudd yooyu Yàlla jaar rek wàcc.
Dëgg la.
Yërmande. Soxla nañ ko man.
Est-ce que ndeysaan. Masha Allah. Rafet. Alhamdulilah, kàddu yi day rafet na. Xam naa réseau bee xaw a daw tuuti rek, waaye macha allah, kàddu yi rafet na, déglu nañ ci. Jërëjëf Ngom. Yàlla na Yàlla fay la yiw bi jaay seedi wujudi. Kontaan nañ baax a baax. Sa woote cleuré na émission bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, taalibe boo xamante ne dafa toog di waxtaan ci sëriñam.
Dafa bëgg ndax ñun mën nañoo nangu nekk taalibe, waaye est-ce que nangul nañ ñu sunu sëriñ? Yàlla nañ ñu nangul sunu doon taalibe, ndax nangul nañ ñu sunu doon taalibe. Ñu nekk ci di ci nab nabi sunu sëriñ, Sëriñ Babacar Ngom, tabaarakallah, woote ci mooy ay seede yu rafet. Ñu koy ñaanal Yàlla tawfiq. Moo fi nekkoon ci àjjuma bi passé, doon def ak yéen émission boobu nga xamante ne mooy émission ziyaara, te Hadji Malick Fall, suñu rakk ju baax jooju, di ko animé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm ko. Jaar ci moom rek nuyu waale tabaarakallaahu soxna Fatim Dabaax, moo génn léegi ñu dugg. Ñu leen di ñaanal Yàlla tawfiq. Émission yi ñuy def ci télé bi yépp, Yàlla na Yàlla barkeel ko bi jaay seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi fay jaar di nuyu Mouhamadou Amine Gueye, Mouhamed Gueye bu Kaolack ak Mouhamed Gueye tabarakallah bu Grand Médine yépp. Ñu ngi leen di ziyaara, satis lañ, waaye ziyaara tabarakallahu sunu soppee ak suñu xarit yépp, bàyyiwuñu kenn. Di ziyaara tabarakallahu mboolem koo xamante ne yaay ñuy safoo ak foo mën a nekk. Ñu ngi nuyu bu baax nag waa Mbos Tidiane, fa nga xamante ne mooy suñu maxatu rës, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd. Ousseynou Niang, ñu ngi leen ziyaara baax a baax, di ziyaara Mambay Mbay ak waa Mbos yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla fay leen yow bi jaay siiru sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokkoon itam ci jàngale yi nga xamante ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala doon na ko jàngale. Mu ne ci jamono bi ba tey mu joxe ci jàngale bu leer boo xamante ne nee na: fa in shatamatka aqwamun li bughdin fala taxdab fa sabran in bulita. Mu ne su fekkente ne aw nit dañu lay saaga ndax am mer, nee na yow maa ngi lay conseil, yow sama taalibe bi, mooy na bul mer, na nga ànd ak muñ su fekkente ne ay natt la ñuy teg sa kaw. Kon ñi nga xamante ne tabarakallahu ñoom ñooy safoo Sëriñ Babacar Sy, waxtu wi nga xamante ne ñuy ci toll muy xëccu di jëm ci jeex, ñoo ngi leen di dollee ziyaarawaat yéen ñëpp, waaye di leen dollee ndokkeel, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla subhaanahu wa taala def ci tawfiq bi jaay sidi sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah fas yéene nañ ko ànd ak yéen ci alxames bu jot ci waxtu wi. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla fay leen yow. Kontaan na ñu dugg ak ñu duggul ñëpp, xam nañ seen xol agsi na. Ñi leen di ziyaara baax, di nuyu, di ziyaara suñu directeur Ibrahima, di ziyaara suñuy technicien yëpp, Thierno Suraja, bàyyiwuñu kenn, ak waa Foli TV yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk télé beeg rajo bi, yal na Yàlla barkeel ko bi jaay seen wujud. In uridu ila islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.